Mbokk yi jullit yi, ginnaaw ban sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci sayyiduna Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, noo ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñu ngi ndokkeel jullit yépp, rawatina yoonu murit, ci màggalu soxna su tedd soosu du waajuru Seexul Xadim, soxna Maam Jaara Buso, ñu di ko màggal ca Poroxaan ndege ni démb. Mu mel ni barab bi sax xanaa feeñ na ci, xam naa ñu bari ñu nga foofu. Di ñaan mbokk yi dem, Yàlla may leen ñu dellusi ci jàmm. Lépp lu ñu fa taataan ci ay yiw, Yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp lu ñu fa ñaanit ci Alxuraan yi ñu fa jàng ak xasaayid yi ak turu Yàlla yépp, Yàlla dolli ko soxna si ay leer ci rawdatom. Macha Allah, ñu ngi leen ci ziar bu baax. Waaw, mbokk yi, sunu tomb bu waxtaan ajjuma yee yëpp, ñu ngi doon waxtaan ci wàllu ay masala fiq yu aju woon ci wàllu sujjóotu sahwi ya ca ajoog ay masbuux yëpp. Yooyu nag day aw sànni woo xam ne moom yanu ko lépp moom du mën a nekk. Danga ciy jël la nga ca mën a jël rek, la ci des nag nga jàppal ko idda ba yeneen i jamono. Kon moo tax waxtaan woowu ñu ngi koy jàppal idda ba yeneen i jamono, ñu ñëwaat ci ca na mu gën a yaatoo, insha Allahu taala. Mbokk yi, tey ñu war a waxtaanee tomb bu am solo, mooy alkazib. Ñu baal ma, kàddu yu diis, kàddu gu diis nag. Alkazib mooy ñàkk wax dëgg, muy jikko boo xam ne dafa mel ni dañu ko négliger léegi. Nit kuy toog di wax la muy wax wóor na ko ni du dëgg, te du ca am dara lu ci diis ci moom, da koy wax légèrement rek. Mbokk yi, loolu jullit war na ko moytu. Ñàkk wax dëgg lu diis la, te nit ñi dem ba aadawoo ko, nga xam ne nit day toog di wax loo xam ne wóor na ko du dëgg, te du am dara lu ca diis ci moom. Ñi koy déglu xam ne li du dëgg, te tàmm na ñàkk déglu. Nit ñi dañ dem ba tàmm déglu ñàkk dégg dëgg la ñuy dégg, xam nañu li du dëgg, waaye dafa mel ni defatul ci ñoom dara. Moo koy bu ñu demee ba toll foofu nag, ah, musiba am na. Kon jullit bi na góor góorlu dëggu, waaye na góor góorlu it di ànd ak ña dëggu. Borom subhanahu wa taala ba'da auzu billahi min ashaytan rajim: ya ayyuha allazina amanu ittaqu llaha wa kunu maa sadiqin. Aha, suñu borom tabaraka wa taala ne yéen ñi gëm Yàlla, waay waay ngalla na ngeen ragal Yàlla, mooy ngeen di jëfe ay ndigalam, di moytu ay santaaneem. Loolu mooy ragal Yàlla, donte am na ay daraja nag, waaye bu ngeen ragalee Yàlla, waaye ngal la ngeen góor góorlu tamit, wa kunu maa saadiqin, di ànd ak waaye dëggu yi, ñu jël seen tànk teg ko ci dëgg, di wax dëgg, di jëf dëgg, ne ci ak njub. Waaye ñooñu ngal la na ngeen ànd ak ñoom, wa kunu maa saadiqin. Kon jullit bi na bàyyi xel loolu, di góorgóorlu dëggu tey ànd ak ñi dëggu. Waaw, dëggu te ànd ak ñi dëggu, Yàlla boole la ci waay dëggal yi, Yàlla boole la ci waay dëggal yi. Te waay dëggal yooyu nag, ëllëg la leen Yàlla di fay seen pay bu rëy, Yàlla ngeen ko dencal ëllëg. Xaala Allahu: hada yawma yanfau saadiqin sidquhum lahum.
Jannatun tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu zalika al-fawzu al-azim. Sunu Boroom tabaraka wa taala ne yowmal qiyaam ña dëggoon, ñu dëggu woon sax ci dëgg, wallaay daañu xam ne seen dëgg googu, seen sax googu ñu saxoon ci dëgg, ëllëg dana leen am, dana leen jariñ lool. Ñu xaroo leen, ñu waajalal leen ay logement yu am solo ci àjjana yoo xam ne ay dex yu neex ñooy daw ci suuf. Àjjana yi nag buñ ci duggee amul délai. Ngay def location ci kër, ñu ne la ah délai bi sàngam la, yow am nga délai sàngam pour génn. Yàlla logement ya muy jox jaamam yii nee na amul délai, dañ fay béel, dañ fay sax. Te loolu nag mooy fawzul azim. Nga ñëw ëllëg Yàlla dugal la ci àjjana yu mel nii, mooy réussir bi gën a rëy, réussir gën a rëy ëllëg nga texe texe bu mel nii. Te loolu nag ah mbokk yi, dëggu te sax ci dëgg, dëggu te sax ci dëgg, dëggu te sax ci dëgg da koy maye. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na hadiis bu am solo nag, ñu jëlee ko ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, mu wax ne alaykum bi sidq fa inna sidqa yahdi ila al birr wa inna al birra yahdi ila al jannati wa ma yazaalu rajul Waaw, mu ne wa ma yazaalu rajul yasduqu wa yataxarra sidqa xata yuktaba inda Allahi siddiqan. Waaye wa iyaakum wal kaziba fa inna al kaziba yahdi ila al fujur wa inna al fujura yahdi ila an naar wa ma yazaalu rajulu yakzibu wa yataxarra al kaziba xata yuktaba inda Allahi kazaban. Mbokk yi, hadis bi mat na teew. Sallallahu alayhi wa sallam ne waay waay ngalla, maa ngi leen di dénk dëgg. Waaye na ngeen sax ci dëgg, waaye maa ngi leen di dénk dëgg, ndax dëgg kat day ñot di nit ki jëme ko ci mbaax, te mbaax day ñot di nit ki jëme ko aljanna. Nee nit ki du deñ di dëggal ci ay waxam ak i jëfam, sax ca dàkk nag, def ci yitteem lool. Moom daal lu may wax ak lu muy jëf yépp dëggu rek la cay dàkk, fu dëgg nekk rek fa la nekk. Loolu day bu ko nit ki dana ci sax ba ñu bindal ko fa Yàlla siddiixan, mu bokk ci siddiixiina yi, waaye dëggal yi. Waaye wa iyaakum wal kazib, da ngeen moytu fen de, mooy wax lu dul dëgg. Nee na ñàkk a wax dëgg day ñod di nit ki jëme ko ci mbon, ci mbon fujóor, te mbon day ñod di nit ki jëme safara. Nee na nit ki du deñ di ñàkk wax dëgg, sax ca rek, moom daal lu mooy wax ak lu muy def yépp ñàkk wax dëgg rek, ne ca loolu rek, ba ñu bindal ko fa Yàlla kazaab, mu bokk ci fenkat yi, ñàkk wax ñi nga xam ne ñoo dàq nar ci kaw suuf. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy lim alaamatul munaafiqi, mooy màndargam naafiq, dafa ne na ngeen ko i'tibaar ci ñett yi, na ngeen considéré naafiq ci ñett yi. Waaw, i'tabirul munaafiqa bi salaasin, ñett yi na ngeen ci jàppee ak naafiq ni lii moo di naafiq. Waaw, mooy bi ci jiitu, iza xadasa kadaba wa iza waada axlafa. Waaw, wa iza aada gadara. Waaw, yaa ñu ne wa iza tumina xaana. Hadis day am ay riwaayaat, boobu beneen hadis la, waaye ba tey maanaa yi soriwul, benn la rek. Mooy sallallahu alayhi wa sallam ne naafiq dëgg Saa bu waxee fen, du wax dëgg. Bu joxee rendez-vous, faussé ko. Mooy bu leen bés sàngam damay def nangam wala dinaa ñëw, waxu dëgg, du ko def. Moom daal su dëxalee rek wuute, mooy bu joxee rendez-vous, faussé ko. Waaw, soo ko wóoloo mu wor la, soo ko wóoloo mu wor la. Loolu nag kuy jullit war nga ko bàyyi xel, fexe say wax di doon dëgg. Waaye ngal la soo dëxalee, mooy soo digee nga matal sa dige. Buñ la wóoloo nga sàmm ca lañ la wóolu. Loolu lu am solo la. Moo tax biñ ko laajee ne ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: ayakunul mu'minu jabbaana? Ndax jullit dana faible, dana ragal? Sallallahu alayhi wasallam na xam waaw, loolu kay mën na nekk. Ñu ne ko: ayakunul mu'minu baxilan? Ndax jullit dana nay? Mu ne waaw. Ah, ñu ne ko: ayakunul mu'minu kazaban? Qaala laa. Ndax jullit dana fen? Mu ne déedéet. Jullit du wax lu dul dëgg. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel jullit jikko la, jikko la. Du taw yi ay cër bi bàyyi rek. Bu ñëwee julli ngay julli, bu ñëwee woor ngay woor, te jikko ji tax ñi naan jullit nekkul ci yow. Sallallahu alayhi wa sallam muy nii de moo ñu ko wax, jullit du wax lu dul dëgg. Moo tax mu ne su ngeen ma warlu loo juróom-benn yi, ma warlu leen àjjana. Idmanu li sittan min anfusikum admam lakumul janna. Warlul leen ma, mooy garanti leen ma juróom-benn. Nee bu ngeen ma ko garanti leen, ma garanti leen àjjana. Sallallahu alayhi wa sallam mooy wax de. Nee na bi ci jiitu mooy usduqu iza haddastum. Su ngeen dee wax rek na ngeen wax dëgg. Ñaareelu, wa awfu iza wa'adtum. Bu ngeen diggee na ngeen matal la ngeen diggee. Wa addu iza tumintum. Buñ leen wóoloo na ngeen sàmm lañ leen dé, buñ leen wóoloo ba dénk leen, na ngeen sàmm dénkaan loolu. Waxfazu furujakum, na ngeen wattu seeni pëy, seeni awra. Wa ghuddu absaarakum, na ngeen damm seeni gis. Wa kuffu aydiyakum, na ngeen téye seeni loxo, bañ ci lor kenn, bañ ci lor ab jullit, rawatina ab jullit. Gis nga hadis bi, hadis bu yéeme la. Sallallahu alayhi wa sallam li mu ne usduqu iza hadastum, bu ngeen dee wax na ngeen wax dëgg. Loolu jullit bi gëm Yàlla war na ci bàyyi xel bu baax. Mooy say wax na doon dëgg, sooy wax ak nit ñi na tege ci dëgg, nga bañ ci dugal genn kàddu goo xam ne da nga koy wax te du doon dëgg. Waaye wa awfu iza wa'adtum, na ngeen matal dëxal lu ngeen diggee, ni ngeen matal ko. Loolu nag ñaar da cee daje. Bi ci njëkk, al wa'du allazi baynahu wa bayna Allahi taala, wal wa'du allazi baynahu wa bayna annaasi. Mooy li dox sa li nga diggee mu dox sa diggante ak sa borom, ak li dox sa digganteeg dëxal gi dox sa digganteeg nit ñi. Li dox sa diggante ak sa borom, dëxal googu mooy nga sax ci di gëm Yàlla ba keroog ngay wuyu ji Yàlla, bu def leen loo xam ne dàqoon teg ay ak ngëm. Dëxal gi dox sa diggante ak nit ñi mooy loo digg ak nit nga fexe ko matal. Wa addu iza tumintum, na ngeen jooxe ndénkaan suñ leen wóoloo ba dénk leen, ngeen sàmm ndénkaan la. Addul amaana, inna Allaha ya'murukum an tuwaddul amaanaati ila ahliha. Loolu nasul Qur'an la. Sunu borom ne Yàlla digal.